Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi ñuy topp ci jotaay bi ak ci yeneen barab te jaare ko ci jumtukaayu xarale yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di jàkkaarloog yéen. Nuyoo bi ak ziar bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi jëwriñu yoonu murit jamono yi ñu toll, ñu koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd lool te lépp ànd ak wér, ba naal yi mu man koo eggale ci ànd ko ñu ànd kook moom, ñu bokk ci ñu ñëpp am ci ngërëmul sëriñ bu mag bi. Di nuyu tamit kilifa ëtt bi di sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xamante ni moo tax jotaay bi am, ñu xam ko ci yittewoom ci lépp loo xamante ni dafa laal diine ji, laal yoonu murit. Jotaay yi ñuy amal nag tey ñu ngi koy amale ci lay ni bis bii tey dëppook 11 ci weeru novembre di weeru tubaab, ci la ku tedd ki bàyyi ko woon ci liggéey boobu mu demoon ca géej ga, dellusiwaat Sénégal ci atum 1902. Mu doon bis boo xamante ni bu egsee war nañuy am ay jotaay mook yeneen bis yu ni mel ngir fàttaliku jëmmu ja, fàttaliku liggéey bi, fàttaliku it jeexit yi ngir ñu mën cee roy. Ci loolu nag ci la Cheikh Abdou Samad Mbacké amale bis bi, ñu koy rafetlu bu baax a baax, di ko ci sant. Mu war a nekk nag ay jotaay yu bari, bii benn rek la ci, ñu ciy ànd ak boroom xam-xam, di jàngalekat, di kilifa, di Cheikh Ahmadou Serigne Ahmadou Mbacké moom Daarul Muxti. Duñ fi nekk di wax mooy kan ak mooy kan, ndax yaakaar naa ni ñi ñuy topp miin nañ ko ci jotaay bi yu mel, jotaay yu mel nii. Dañ koy jox rek mu nuyoo laataa ñuy wax ci lan la ñuy waxtaanale. Kon sëriñ bi, ñu jox la nga nuyoo mbokk yi ñuy ànd ak ñun jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaar bu baax sama sëriñ bi ma toogal di sëriñ Cheikh Mbacke Ñang ak sama kilifa gi nga xam ne mooy sëriñ Mbacke Abdourahman, di jaare ci ñoom di siyaar mbooleem boroom xam-xam ak kilifa yi ci jotaay bi yépp. Di siyaar itam Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo nu defal tawféex yi dajale nu ci bërëb bi ci jamono ji ngir fàttaliku ñibbisig sëriñ bi. Ku ne xam na ne demuk sëriñ bi ca géej ga diine jëppatum ranke, ni Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi wax ne: layaalin biha diinul xanifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu almuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau bada tawa saxri. Ñëpp jaaxle, ñëpp tumuranke, diine ji ci boppam mel ne dañ ko tëj kaso. Bi mu ñëwee nag ci la tijjiku, ci la jàmm am, ci la xéewal am, ba gis nañ Cheikh Saadu Abihi diine ji ci boppam la ndokkeel, wax ne: hani an li da diini algaribi alladi gada yatiihu sururan minhu waftixaara. Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi wax ne: fa kam sarra min qalbin xazinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri. Kon bi mu ñëwee ñëpp a bégaat, diine ji tinkiku, xéewal am, jàmm am, mu nekk xéewalu ñoñam, ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana. Kon loolu bi mu nu dajalee fii ngir nu fàttaliku ko, dundaat sëriñ bi, Dundaat itam lenn ci am njàngaleem. Loolu noo ngi ko ci sant bu baax ci tawféex jooju, di ñaan Yàlla mu fayal nu ko te nangu liggéey bi ci daraje sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Ahmad ci kàddu yu rafet yu mat yooyu. Ni nga ko waxee, sëriñ bu mag bi, tukki bi mu demoon, kilifa yi, boroom xam-xam yi ndokkeel nañ ko ci, kañ ko ci. Loolu nag buñ koy def dafa tolloog ni dafa nekkoon kilifa diine, ci turu diine lañ ko ko doon defal, defaluñ ko ko ci alal ju bare, defaluñ ko ko ci aw askan, waaye ci kilifa diine gi mu doon. Ku wax diine nag wax pas-pas. Kon tomb bi ñuy indil tey mooy sëriñ bi ak tawxiid, pas-pasu lislaam bi nekkoon ci moom, ban taxawaay la ci am. Ñu bëggoon ci tàmbali bi rek nga wax ñu jan gëdd la joxoon tawxiid, mooy pas-pas, ban gëdd la ko joxoon ak tawxiid ban solo la am sa boppam. Ndax bala ñoo xam gëdd ñoo xam ban solo la am ba noppi nga waxaale ñu ko ci ñaar.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacké. Sëriñ bu mag bi ku ne xam na ne ku wéetaloon suñu borom la, ku fonkoon suñu borom la, ku jeexoon ci suñu borom la itam. Suñu borom moo digle ñu gëm ko ci alquranul karim, digle itam ñu jéem a xam maanaa yi nekk ci laa ilaha illa allah. Man wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Loolu yi nag bu ñu seetee ki ko jëmmal dëgg-dëgg ndigalul suñu borom, loolu yi nga xam ne moo jëm ci dundu pas-pas ak gëm Yàlla ak wéetal suñu borom, bañ ko booleeg dara, saxalal ko mbooleem li Yàlla ci moom, soril ko ak sellal ko walis mbooleem lu ko war a sori. Loolu dañuy gis ne sëriñ bi mooy ki ko gën a def. Sëriñ Tuubaa ngëm Yàlla, gëm Yàlla moom da ko jàppoon ne teraanga la ju ko suñu borom terale. Akramanil muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Sëriñ Tuubaa dafa defoon tawxiid muy diineem. Wax na ne diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi anil adnaasi. Wax na ne itam diiniya imaanun bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal juudi. Kon dafa wax ne sama diine mooy wéetal sunu borom tabaraka wa taala ak gëm sunu borom tabaraka wa taala. Àgg na ci wax ne li muy fàggu ci àdduna di ko am, la ci gën a rëy mooy tawxiid. Wax na ne kasbiya tawxiidi wa madxi lin nabi. Maanaam bu ñu seetloo buy wax ci yonente bi day jëm ci tagg ko ak kañ ko, madxu lay jëfandikoo, waaye bu wax ci suñu borom tawxiid lay jëfandikoo. Wax na sax ne ngànnaay li nga xam ne moom lay xeexeek noonu Yàlla yi ngànnaayul tawxiid la. Sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaaxidu. Wax na itam jubbanti ak gindi gi nga xam ne moom la ko suñu borom gindi ci tawxiid la ko jaare. Hadaniyal ahadu bi tawxiidi. Lépp lu muy def sax léeg-léeg day wax ne tawxiidam moo ma ca sóob. Fi ne tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne tawxiid moo ma ci dugal, moo ma ci sóob. Yuqayidu nii li matxihi tawxiidu wa anka yaa akramu laa axiidu. Àgg na ci wax ne tawxiid sama mbirum bopp la, muy wéetal suñu borom, nee na maa ko moom. Li mu wax ne mallakani tawxiida rabbil ahadu muskaana lii bi qul huwa allahu ahad. Sëriñ Tuubaa moo doon jëmm joo xam ni léppam da koy askan suñu borom. Li nga xam ne moom la am ci ay xam-xam sax day wax ne suñu borom moo ma ko xamal. Allamani naxwa maa al arudi man qaada lil adama fi qaridi madda liyal bayaana bil maani zul maanawiyati. Ak fi mu wax ne warastani fiqhal imaami Malik, nga xam day wax lu ci ne day wax ne suñu borom moo ko defal. Mboolem xam-xam yi nga xam ne moo ko am, moom la ko Yàlla defal, te mu sonn ca lool nag, daj ca lu ne ba am ca tawfeex ju kawe, waaye teewul da koy askanaat suñu borom tabaraka wa taala. Dox bi muy dox it day wax ne ci biir suñu borom lay dox. Fi ne moom la ñuy gis muy wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Nga xam ne day mel ne moom génnut suñu borom ci genn wet.
Su yonente bi sax bu koy wommat, ndax suñ borom moo ko booleeg yonente bi, waaye day wax ne wa qaadanii ilayka yaa rabbi bika wa quttanii bika lahu bi xubbika. Nga xam ne xibtu bihi fiika ilayka minka abdan xadiman wa raditu anka. Bayit yooyu neexut a lijjanti ci damaayir yi nga xam ne moom lay jëfandikoo, waaye day wane ne léppam ci biir suñu borom la. Àgg na ci wax ne xolam tawxiid rek moo ko dëkke. Lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik. Lu dul tawxiid, wéetal suñu borom, mënta dëkke xolam. Moo tax ñu gis waxtu wu ne ci biir mbindam muy saxalal suñu borom mboolem lim moom. Amantu billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii axdimu. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree baree bare, di ko seereel itam li nga xam ne moom la yonente bi wax ne nañ ko ko seereel, te mooy shahidtu anna Allaha rabbun waaxidu wa li janaabi laa yamiilu jaaxidu. Loolu wax na ci lu baree bari. Ashhadu anna Allaha jalla wa ala huwa al ilahu wa badat lahu al ula. Ashhadu annaka al ilahu qataan wa darari qablu qataata qataan. Shahidtu annahu al ilahu waxdahu. Loolu wax na ci lu baree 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 bari, di wax ne Yàlla benn buur la boo xam ni moo yeyoo jaamu. Allahu rabbi ahadun, allahu alsamadu alladi badat ulaahu, lam yalid illahu wa laysa bi walad, xalaqa kulla walidin wa ma walad, laa li wujudihi ibtidaa wala intihaa, muxaalifun wa du ginan an ishtihaa, almulku walhamdu li rabbi waxda kama lahu jalla wa azzal waxda. Di wax ne moom Yàlla xamut ne maanaam jëmmi kum bokkal dara la xamut ci moom. Daa xamut ne maanaam da kenn ko xam ni suñ borom wéetam gi daal da wax ne moom laa xam, xawma lenn lu mu seq ak kenn. Alimtu anna Allaha la sharika lahu fi ayi shay'in quttu tawxidi lahu. Wax ne itam toroxlu itam kenn rek laa koy defal, muy suñ borom. Zulli la zulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi. Wakiirlu itam ci suñ borom la ko doon def. Wax ne anta al wakiilu alladi qad iktafaytu bihi fi dafi wal jalbi, anta wakiili fa alayka attakil wala yadiu man alayka yattakil. Kon wakiirlu ci sunu borom keppit la ko daa def, jël léppam itam féetale ko sunu borom tabaaraka wa taala. Li wax ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sarwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka.
Fii mu teg tawxiid.
Waaw.
Ban solo la am ba tax mu teg ko ni? Nee na tawxiid mooy diineem, mooy teraanga ji ko Yàlla teral, mooy ak moomeelam, moom rek mooy nekk ci xolam, leneen nekkut ci xolam. Ban solo la tawxiid am ba tax mu kii? Loolu moo ma tax am.
Waaw, solo si tawxiid, ku ne xam na ne mboolem yonente yi nga xam ne ñoo mas a ñëw, sunu borom lam leen di digal mooy nañ ko gëm te jaamu ko te wéetal ko. Tawxiid mooy li jëkk ci diine, mooy li nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne booy jàng sax moom nga war a jëkk a jàng, ndax moo jiitu te dara féete ko kaw itam. Te boo ko xasee amit, li ëpp ci diine moom matal nga ko, la ca des rek mooy jéem a sellal la ca topp. Kon tawxiid dafa am gëdd gu rëy, day jeexital ci jëf, di jeexital ci lépp.
Ci nangu.
Maanaam gëm Yàlla, ku ne xam na ne sax imaan moom mooy xaaj la ci diine boo xam ni nit ki du jug rek àgg ci gëm Yàlla gëm gu mat. Islaam mooy jiitu. Qaalat al arabu amanna, qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Loolu dama ci bëggoon ci kanam ma doog ci agsi.
Kon waaw.
Waaw, waaye dama bëggoon a feeñal rek jëmmi sëñ bi, gëdd gi mu joxoon suñ borom ak rëy gi suñ borom rëyoon ci xolam, màgg gi nga xam ne moom la suñ borom màggoon ci xolam, mu doon mu feeñ ci ay cëram ak jëfam yépp itam. Àgg na ci mësta tàllal loxo kenn ku may suñu borom tabaaraka wa taala. Moom Sëñ Tuubaa da wax sax ne maddu yadi li xëyri dil jalaali indi min ad dalaali wal idlaali. Ca njëlbéen nga bi nga xamee ne sëñ Mamoor Anta Sali jóge na fi, Yàlla na nu ko Yàlla fayal, te magi Kajoor yi daje woon bëggoon koo booleeg buur ba, gis ngeen xasida gam ca def, wax ne qaalu li yarkan Li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Wax ne moom ànd ak buuri àdduna yi loolu du jubluwaayam, Yàlla doy na ko te doyloo na ko. Yàlla moom yi nga xam ne mësta gis maanaam mbir mu ne moom la cay bàyyi xel. Wax ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin. Daa yaakaar ne itam jeexital moom kenn rek koy def mooy suñu borom. Mooy la mu wax ne wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamii aalamin muathirun fi atharin ma. Ba tax na képp ku muy jàpp suñu borom ay tax, ku muy bàyyi it nee na ci sa diggante ak sa borom moo tax la lu ca xew moo tax ma bàyyi la. Bihi uwaali wa bihi uaadi, wala bihi uaadi wa bihi uwaali. Buñ gisee itam dundam gépp da ko tagg suñu borom tabaaraka wa taala. Xasida yu bari yoo xam ni da ko def ci tagg suñu borom ak kañ ko. Am na xasida gum tënkee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, wax na fa yu bari ci kañ suñu borom. Akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam lam yakun abadan allahu rabbun jalilun malikun ahadun. Noonu la ko toppee ba xasida ga jeex. Doon sellal suñ borom it ci mboolem lu yëlul ci moom. Wax na ne dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi wa dabba li gayri dahra mawlaaya xussadi. Dana wax sax ne man mënuma noppi ci tagg suñ borom tabaraka wa taala. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa li an ithanaa alayka min sukut fa kayfa askutu an ithanaa'i alayka yaa dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaay anka wali kunta bila i'daay am kayfa umsiku an sukri wa qad an'amta bil xayri alkathiri ya ahad. Lépp mit da koo joxoon suñu borom tabaraka wa taala. Li wax ne ila alladi ma in lahu min saani kulliyati. Loolu it dañuy gis ci biir mbindam muy lim mboolem lim am lépp di ko jox suñu borom. Lahu dëhra niyaati, noonu la ko toppee lu ca toppate. Lahu irtixaali wa ilayhi sakani wa kaana lii fi mawdii wa maskani. Am na sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne buur bi mas na ko woolu, mu bind leetar tontu ko ne ko qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah. Waxal buur bi ne ko man de dama ruus di yëkkati sama tànk bii di dox ay jéego jëm ci buur bu may Yàlla, loolu la rus, malayka yi di ma gis, loolu la rus na ko. Taalibeem yi sëñ Basiiru wax na ne mas na leen wax ne képp koo xam ni adduna ak alaaxira, addunaa la ñor na nga dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ni alaaxira la ñor bàyyil ma fi daara ji te dem. Koo xam ni adduna ak alaaxira la moo la ñorit bàyyil ma fi daara ji te dem. Koo xam ni Yàlla kese moo la ñorit nga toog. Moo tax fi mu ne bari na loo xam ni wolof yi dañ ko yàgg a wax, waaye da koy jubbanti ci wax. Am na ku may nettali rek démb ne sëñ bi dafa am ku mas a dégg ku ne bu lëg lekkee aloom na ko sante coy. Sëñ bi ne loolu day du wax wax ju yàqu la, ndax aloom maanaam coy yitteem du woon lëg lekk aloom gii. Lëg kay bu lekkee aloom na ko sante buur bi nga xam ne moo ko rotal, nga xam ne ci ab dogalam la rote. Gis nañ bi muy jàngale baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne bu nit ki jullee moom lay def. Wax nañ ne am na ku ma ko net li démb ba tey ne danaa wax ne da nga yéene ne saa borom fas na maa yéene dàq lépp loo xam ne, xam nga subhaanallah ñëpp dañ koy tekkee maa ngi sorel suñu borom lépp lu yelul ci moom. Moom nag day wax ne da ngay yéene ne fas na maa yéene dàq lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci matadi te mu dàqu. Dàqu na faw te du sax, dàqu na njëkk mbindeef yi, dàqu na teewug mbindeef yi, dàqu na faddug mbindeef yi, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Doo ko wax subhaanallahi juróom 33. Nee na boo ca noppee nga ne saa borom fas na maa yéene saxal lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax, sax na faw te du dàqu, sax na njëkk mbindeef yi, sax teew gu mbindeef yi, sax faddu mbindeef yi.
Sax na démb, sax tey, sax ëllëg. Doo ko wax alhamdulilah, nee na 33. Boo noppee nga teg ci ne daal ne loolu lépp nag taxul ma jox ko li yelloog moom, ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp. Ëpp na ko njëkk mbindeef yi, ëpp na ko teewuk mbindeef yi, ëpp na ko fàdduk mbindeef yi, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Nee doo ko wax allahu akbar 33. Daal dina nag boo daal dina nag li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dangay xool googu sellal suñu borom, nga xam ne da ko wax ci wolof yu leer nañ, kenn ku ne mën koo dégg, mën koo teewlu, te dara gënu ko kawee ci kennal suñu borom ak sellal ko. Kon sëriñ bi noonu la demee woon. Gis nañ tubaab yi ba muy jëflanteeg ñoom, tooñ waaw bi nga wax nga dëgg.
Jatt ñu ba du egg ci yeneen tomb yi. Wax nga ne ñu kon tawxiid mooy gëm Yàlla gu sell. Mooy bu diine doon néeg, mooy fondement bi.
Amul sikk.
Bu dëgërut, néeg bi du taxaw. Ba tax sëñ bi teg ko fii mu teg, wax ci lii mu wax, waaye lii mooy wax ji, lii wax la, nan la ko dunde, nan la ko jëfee?
Waaw, ni mu dundee tawxiid, mën nañ ne da ko jëmmal ci ay jëfam, da maanaam da ko dund ci xolam ci kaw bëgg Yàlla ak ubudiya, mooy dund li ñuy wax ubudiya diggam ak boroomam. Loolu yi nag moo feeñ ci cëram ba jëf yu rëy yi nga xam ne xëy na yu bari danañ ko waxtaane ginnaaw bi feeñ ci moom. Bu dee dund xolam googu nga xam ne moom la ko dund nag, mën naa ci indi ñaar, te mooy mahabba diggam ak boroomam ak ubudiya. Ci lu gàtt, xam naa sëñ Basiru dafa wax ne sëñ Tuubaa moom dafa mel ne dañ ko mooñaale ak bëgg Yàlla. Mahabba mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ubudiya mooy dund ak njaam sa diggante ak sa borom. Loolu nag buñ ko waxee, maanaam dafa am luñ ci jublu, ndax ibaada mooy jaamu Yàlla yi cër yi def, ubudiya nag mooy jaamu Yàlla xol, yëg-yëgee xol yi nga xam ne moom la nit ki am ci yëg ne moom jaamu Yàlla la subhanahu wa taala. Loolu nag Sëñ Tuubaa da cee kawe mbooleem ku ñu mas a xam, buñ ko sañee wax, ku dul xanaa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Basiru wax ne moom suñu borom da ko mooñaale ak bëgg Yàlla, ba mu feeñee rek la meloy bëgg Yàlla tàmbalee feeñ ci moom. Gis nañ guddi gi da ko yàgg dundal, mooy ki nga xam ne mësta nelaw guddi moom Sëñ Tuubaa moom ba guddi ga jeex. Mooy bërëb buñ mës a dem it nee faw mu wut bërëb boo xam ni bu wéet lay doon, boo xam ne dafay ne di wéet di jaamu Yàlla. Waxtu wu ne dem dara tëju lu baree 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 bare, wala mu dem ci àll ba nekk fa di jaamu Yàlla. Yàlla moom bëgg gi mu ko bëgg fi mu ne, te du jaxase nag itam li suñ borom moom ak li yonente bi am. Gis nañ fu mu giñee ci suñ borom wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ ci Yàlla ne Yàlla moom laa gën a sopp lu may moom, ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci gaañi. Bëgg Yàlla mën nañ ne moo doon diineem sax nag, diini ya xubb man ilayna ahmada arsala xaamidan. Waaye bëgg goo xam ni da ko teg ci xam li mu wax ne ahbabtuhu xubba alladi bihi araf, bëgg ku xam Yàlla la ko bëgg, ba tax na mësula jaamu keneen ku may moom. Walastu abudu dawaaman gayraka. Yittem jëppit mu defoon ko ci suñu borom, li wax ne saarifan himmati li rabbi taala. Sëñ bi mën nañ ne dafa seeyoon ci biir sunu borom tabaraka wa taala, buñ ko sañee wax xibtu anil akwaani bil mukawwini, nga xam ne mbégam léppam moo doon béggee sunu borom tabaraka wa taala. Loolu wax na ci lu baree baree bari. Bu dee ubudu bi itam moom ca njëlbéen wax na ne ba mu jógee rek yitteem mooy wut sunu borom tabaraka wa taala. Loolu itam dox na ci ba am ci lu kawe njortam. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana Nettali na ne am na koo xam ni, wala loolu sëñ Basiiru sax moo ko nettali, wax ne kenn ci ñi nekkoon njaareem ci tubaab yi dafa am lu mu masoon a ñëw di ko sàkku ci moom, di ko ca digg itam ne ko loolu de boo ma ko defalee dinaa la fexeel ba maanaam nguurug France waaye falal la maanaam téye giñ ko téye woon foofee. Waaye sëñ bi da ko tontu ne ko yow mi am yitte waxal sa yitte ñu dimbale la ci lañ man, waaye man jenn yitte laa mas di am mooy Yàlla subhaanahu wa taala, te fi mu ne nii dafa am naa ci lu doy sëkk, kon man mosuma umma jeneen yitte moom. Kon noonu gis nga turam mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi, sammaytani qataan bi abdika alxadim yaa man yaquudu lii bushaaratin tadum. Wax na itam ne nu mësta maanaam bul jort mukk ne man keneen laa ko may Abdullahi, man danna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi. Waaw, mësta nangu ku jàpp ne turam wi ko gën a neex mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax sax ne loolu mooy sama daraja, darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Sàkku na ci suñu boroom itam ba tey mu seereel ko ubudiya boobu, washhad liya al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Sàkku na mbindeef yépp it seereel ko loolee, wax na ne yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima katabahu Ahmadu da salaati ala nabiyillahi di salaati. Mooy yéen mbindeef yépp maa ngi sàkku ngeen seereel ma bis penc ëllëg bu ñu fa taxawee, ngeen seereel ma ne man kat jaamu bi Yàlla laa woon bu doon liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg jullit ñëpp, jullit yu góor yu jigéen ñi, bañ nag képp koo xam ne kuy tooñ la. Loolu itam seereloo la ko sax nasaraan yi nga xam ne ñoo ko jàppoon, inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i wal tashhadu liya bi qawliya maan yowman jamia alaalamina jamia yowman jamia alaalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raxilan aw qaatina. Sàkku ci tubaab yi ne leen kat na ngeen seere ne man kat musuma dañ di jaamu Yàlla buy liggéeyal yonente bi, dañ talu itam ci lépp lu di kéefër. Buñ nee ba bis penc na ngeen xam ne man kat li ma mas di wax mooy allahu rabbi zahiran wa batinan. Géejug maa yomba sax gis nañ mu tiim ko di ko seereloo ne ko nag ma seeral fa suñu borom ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li yashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadimal Mustafa baxra maa yomba. Loolu yi nee na alkiraamul kaatibuna moom lañ koy seereel. Loolu dama ci bañ a ñëw muy gën a gudd. Wax na itam ne suñ borom ci moom seereel na ko ko. Wax na itam ne lépp mit da koy seere, kutubi maan wal kaatibaani shawahidun lii wa shuhuru bida maa al bahrayni. Wax ne mbindeef yépp it xam nañ ko ci moom, képp koo xam ne xam nga koy xam nga ko ci moom. Wax ne malayka yi itam xam nañ loolu ci moom. Ubudi gi li koy gën a jëmmal, sëñ Cheikh maa ngi jégalu ci guddal gi.
Bismillah, bismillah.
Mooy munaajaat yi nga xam ne moom la doon def digganteem ak boromam. Sëñ Tuubaa, sëñ Modou Khady Syll mbokkum docteur Khadim bi nga xam ne moo israaf jataay bi, sëñ Cheikh Abi bind na ci téereem bi mu bind sëñ Tuubaa wax na ne sëñ Modou Khady Syll nettali na ko ne mas naa gis sëriñ bi julli gee sol lu weex tàll toog jublu penku tàllal ay loxoom ba fajar jugut. Wax ne xasida yu bari damay jàpp ne ci jataay yooyu la koy talife. Jataay yooyu nag jataay yu ubudiya la. Dangay gis misaal ci misaal rek, léeg-léeg muy waqanteeg suñu borom di wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskiinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almuliimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaaimu walqawaalu wa innani alxariisu du ltifaati wa innani sucluuku du lxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sacyiya riyaa wal ujbu wa sumcatu tuula dahriya Ana alladi qad aaqani almanaamu min an yura dëhran liya almaqaamu. Ana alladi qad aaqani dambu almulim an almaratibi alladi kuntu arum. Ana alladi qad aaqani alyawma hawa an nayli ma kullun min amthali hawa. Maanaam nga xam ne, xam nga ubudiyya mooy dañtalu ci mbooleem luy xeeti kattan ak pexe, lépp nga xam ne suñu borom rek moo ko am. Loolu yi moo fees. Gis nañ léeg-léeg ci biir xasid lu mel ne xasida gi mu tënke radiyallahu anhum wa radu anhum, tàmbalee rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdun lahu ladayhi mufaddalu dayqi wa faqri qad azalahuma maan. Gis nga day lim wax ne lakka kalkali, suñu borom lay jox léppam. Sama xol bi jox naa la ko, yaram wi jox naa la ko, yéene yi jox naa la ko, tumuranke gi ma tumuranke ci biir noon yi sax defal naa la ko addiya, bërëb ya ma jógee dëkkoon fa itam defal naa la ko addiya. Laka kalkali, laka jussati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu, laka malbasi wa yaraati ma lawxiha, wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Habli idamata ma tuhibu wa tartadi fi maskani tuuba allati laka tunzalu an kartixaali wa intiqaali raadiyan. Loolu it buñ ko toppoon day gën a gudd. Léeg-léeg nga fekk ko ci xaalub rida, masalan bi muy dem ci géej gi, ku ne xam na ne boobu ku mu doonoon ci nun ñi ci tumuranke ngay ne ak jaaxle, waaye xasida gam def ba muy dem muy asiru ma al abraari, xasida sant la wax ne moom la doon ci njëlbeen ga, da ci sant Yàlla di wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadihu qasiru. Waaye gis nga mu ne loolu lépp nag pexe seytaane la, moo sol ci xeli tubaab yi ñu jëfandikoo loo xam ni ci seen njort rek lañ ko teg, nga xam ne day mel ne kuy setal tubaab yi. Xaruurul wara garra nasaara bi kaydihi wa dannu zunuuna wa zunuunu xuruuru. Waaye fa saase rek gis nga bayit wa ca topp daa daal di bay lépp dellu ci suñu borom. Li rabbil tifaati laa lahum taiban lahu min aldambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi wa minni lahu ahdun alayya damiru. Ba àgg ci li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru raditu bihi rabban yusaxiru ma yasa liman saa bit taysiri wa huwa qadiru. Wax ne wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi. Kon loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare ci biir mbindam, da ngay gis ubudiya googu di ci feeñ, muy dellu ci sunu borom tabaraka wa taala. Xasida jéggalu yi fi ne boo ci duggoon da ngay jàpp ne maanaam astaghfirullaha ghaffara dunubi liman bil inkisaari ata wa dul aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbiya sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullaha sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min anniqami. Bu masaa ñaan ba noppi ma jeexale foofu, dañuy gis ñaan goo xam maanaam lu mel ne ak durru samin, bam ñaanee ba noppi da caa teg waxin yu toroxlu, wax yu ubudiya yoo xam day wane ne moom maa yëgut dara ci boppam lay feeñal. Li mu wax ne yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayril mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii shafian fi lwajali wala tuwaaxidni wala tuaaxidni bi kusri lmalali yaa malja'i xata tarudda amali falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi law lam takun akrama min kulli karim lama dacawtuka wa innani laim lakinani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin ataytu baabaka daa tawbatin wa artaji ikramaka yaa saaxiba algufraani yaa rabbi aljalil faqbal macaadira ubaydika aldalil wala azaalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani yaa samadu fa in taruddani fama liya siwaak yacfu wa yarxamu huna wala hunaak wala azaalu laidan bika abad wa bi rasulika safii almuctamad. Maanaam boo ma bunt bi daal sa bunt maa ngi fi taxaw rek di la yaakaar ci lépp, boo ma dàqee nag awma feneen fu ma jëm. Xam gis nga waxee ñu toroxlu te suñu borom du ko dàq mukk.
Jërëjëf sëñ Ahmad, leer na. Xam naa li nga ci indi moo gën a bari loolu sax. Wane nga ni dafa jeex tàkk ci bëgg boroomam.
Wane nga ni tamit amul benn soxla, jenn soxla judul boroomam. Sonn na lool tamit ci jaamu ko ak bëgg it nit ñi seedeel ko ko ci ni moom jaamu Yàlla la, ci ni moom it liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu yemale wu ko ci bi mu nekkee ci njabootam, yemale wu ko ci bi mu nekkee gone ak bi mu nekkee mag, waaye dundam gépp la. Xëy na loolu moo tax sëñ Basiru di wax ne xuliqa rabbaaniyan, dañ ko dafa jóg rek, jógtee bëgg Yàlla, jógtee nekk nitu Yàlla. Gis nañ xaside yi nga fi indi fu muy toroxloo di wax ni man ku bari nelaw laa, ku bëgg aw ñam laa, ku tayal laa, ku lii laa, ku laa laa, yoo xamante ni dafay firndeel ni sufiyanke yi ñoom seen digg ak seen boroom duutuñ ci gisati seen bopp. Waaye doonut ay melokaan yu nekkoon ci moom sax, waaye nag toroxlu ak wane ni wane nituk sufiyanke ni moom dafa weesu na yooyu daal, waaye dafa effacé wu ak nekkam ci boppam la gisatut sa boppam, ndax toroxlu mooy jeexitalu toroxlu. Loolu rek la ci jublu, moo tax muy wax yooyu yëpp. Waaye xam nañ ni melokaan yooyu muy wax su nekkoon ci moom lii mu réalisé du ko réalisé. Kon dund na ko, bind na ko, sàkku na tamit mboolem lu Yàlla bind mu seedeel ko ko. Waaw, ndax loolu dafa yemoon ci jëmmi boppam, njaboot gi topp ci ginnaawam, ndax da leen a bàyyi ñu mel ne ay lëg rek sànni leen ci lay bi, wala am na ci taxawaay jëm na koo def ci ñoom? Te loolu mooy tomb bu mujj bi, ndax li ñu dese ci ay minutes bariwul.
Waaw, jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacké. Sëriñ bu mag bi ni mu dundee tawxiid ak gëm Yàlla, noonu itam la ko jëmmale ci mbooleem ñi mu doon yar. Bëggoon na maa sax dugg ne tawxiid, xëy na loolu bu ñu ko waxee day gën a gudd, mooy lim ci tànnoon mooy tawxiidu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom lañuy askan al imaamul ashari ak ñi dëppook moom, Abu Mansour al Maturidi ak mboolem ñi dëppook ñoom. Waaw, loolu li ma ci bëggoon a feeñal rek mooy rasulullahi, xam nga jamonoom diine jëpp jenn la. Dafa jàngale ci xadiis sayyidina Jibril ba al iman, islam, ihsaan. Iman nag borom xam-xam yi gëstu ko, dajale mbooleem li ci rot, tudde xam-xam xam-xamu tawxiid. Islaam it ñu gëstu mbooleem li ci rot, tudde xam-xamu xam-xamu fiq, ñi koy gëstu ñu tudde leen al fuqaha. Ihsaan it ñu dajale ko bind ci téere yu baree bari, ña koy gëstu ñu tudd leen as suufiya. Xam-xamu tawxiid nag dafa bari école, waaye école bi nga xam ne moom mooy ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne mboolem ahlu sunna yëpp, maliki yëpp, saafi'i yëpp, xanaabila, fudala wal xanaabila ni ko Taajuddin Subki waxee, ak sawaafi yi ak ahnaaf yi nga xam ne ay maturidi lañ, ñu ñëpp pas-pas biñ ne moom la sëñ bi jàngalewaat leeral ko. Nga xam ne ginnaaw Abul Hasan Ashari nga xam ne 300 atum 300 ak nangam la génn àdduna, waaye ginnaawam ñii ñëw ñëpp ci ay borom xam-xam ci moom ci pas-pas boobu lañ nekkoon. Te mooy tàmbalee ko ci Ibnu Hibbaan al Busti borom saxiix bi ak kitaabu siqaat, ak alxaafis Abul Hasan ad-Daara Qutni, alxaakimu Naysaburi, Abu Nuaym al Asbahani, Abu Bakar al Bayhaqi, imaamul Xaramayni al Juwayni. Waaw, pas-pas boobu mooy pas-pas bi nga xam ne gàttal gi rek mooy mbooleem li nga xam ne moom la yonente bi indi woon ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu aju ci gëm Yàlla, na ko alquran indee nga xam ne dugaluñ ci leneen, loolee rek lañ jàngale.
tënk, waaw,
Bu dee ci gëm Yàlla, na ko suñu borom waxee ci alquran, wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir, yonente bi moo ca dolli qadarihi, amana rasulu wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Nga xam ne na ko alquran indee noonu rek lañ ko jàngale. Suñu borom it mbooleem li nga xam ne moo Yàlla ci moom ñu saxalal ko ko, li nga xam ne moo jomb ci moom ñu jombale ko ko, gëstu ko def ci yitte ju bare bari, moom la sëñ bi doon jàngale. Loolu it sëñ bi moom la dénk mbooleem njaboot gi. Waaye sëñ bi nag duggul nag ci détails yi xam-xam yooyu nga xam ne léegi si xëy na lañ ko soxla. Sëñ moom bu daa jàngale day wax ne masalan dénkaane na ñu fonk tawxiid ak pas-pas, waaye day wax rek pas-pasi sunna yi rek, loolu lay wax. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal Fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya, laa tatruki al aqaida sunniya wa lazimi al ibadata al murdiya. Wax na itam ne nañ wéetal suñu borom, loolu la digle. Luuzu luuzu bi rabbikum maa tawxiidi. Dana wax ne tawxiid mooy rësu maal, mooy capitalub jullit bi ak murit bi. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali, mooy ruuxu diine ji. Li ngay am di ko denc mu jëm ëllëg, nee na amul lu ci gën a kawe tawxiid. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma nashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Nee na beneen xam-xam boo am te amoo tawxiid, amagoo dara. Boo ko xasee amit, nee na mën ngaa ñàkk leneen te du la wàññi dara. Nee na moo tax li ngay denc mu jëm ëllëg, la ca gën mooy am xam-xamu tawxiid. Daana wax sax nag ci mu jëm ne jamono jii nii maqaama mi gën a rëy mooy fexe ba tawxiid dëkke sa xol. Loolu mi ngi ci majmuwa bii Sëñ Abdu Lahat moo loon wax ne alal maqaamaati inda Allahi taala fi hada zamani iskaanu tawxiidi fi l qalbi. Taalif na itam téere yu baree bari ci wàllu tawxiid boobu. Taalif na ci Mawaahibul Quddus fi nadmi nathri cheikhina Sanusi. Te taalif na ci nadmu beneen boo xam ne Ummul Barahin la ca way. Taalif na ci Faydul Ganiyil Mughni fii ma ani suluki yughni, ak Alxidmatul Mutahara, ak Fatxul Fattaaxil Alim al Xabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, ak Jaalibatu Saada, ak lu mel ne Jamul Maqaamaati allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati la taaxudu sinatu wala nawm, Faydul Alim al Xabir al Wahid fii ma la yustaxna anhu min al tawxid, ak Jësbatu Shigaar, ak téere yi nga xam ne ci boole imaan ak islaam ak ihsaan, comme Tasawudu Shigaar ak Tasawudu Shubaan ak muy dem. Nga xam ne ci téere yooyu day wan ne diine ñetti xaaj la, ni nga ko xamee rek.
Da ci am ay bunt.
Ay bunt, waaw. Waaw, wax na nu itam li ñu war a gëm moom Sëñ Tuubaa. Wax na ne imaanukum an tu'minu billahi wa bi jamii kutubihi almunazzala wa bil malaikati jundillahi wa bi jamii kutubihi almunazzala wa yawmihi al axiri yawmi zalzala wa bi jamii rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sarrihi xaytu sadar. Mooy nga gëm Yàlla, gëm, dégg nga, malaayka yi, gëm yonente yi, gëm téere yi Yàlla wàcci woon, gëmub dogal, gëm bis penc. Wax na itam ne gëm Yàlla dëgg dëgg, taarif na ko, xamle na ko. Wax na ne al imaanu jazmun bil qalbi bi wujudillahi taala wa anna ma siwa llahi xalqun wa abdun lahu. Ca majmua ba wax na ne gëm Yàlla mooy nga gëm, nga dogu ci sa xol ne Yàlla ci boppam ku am la te ku dul moom moo la sàkk. Neen loolu boo ko defee rek gëm nga Yàlla. Loolu it wax na ci lu baree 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 bari. Am na nag sax maanaam meneen moom jox tawxiid moo xam ni gisuma ku ko ca fekk. Dafa wax ne tawxiid buñ ko waxee dëgg-dëgg du ceegee ni nga dàqal Yàlla ay lu ay manqué, ndax nee na Yàlla manquéwul ci genn wet. Nee na manque gi ci yow la ne ak sa xol. Boo ko ci génnee rek da ngay gis màggug suñu borom gi ak sellam gi wëlis, dégg nga, lépp luñ ko war a dàqal. Loolu it maanaam mu kawe la. Wax na itam ne maanaam suñu borom leeral na nu mooy kan. Wax na ca Mawaahibul Quddus ne i'lam xabaana Allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmulan wala maqhuura subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Tënk gi mooy suñ borom na nga xam ne moo fi masoon di ne te dara nekku feek moom, bayu kowul ci dara, nekkul ci biir dara itam, dara gëwu ko, dara tënku ko itam, amul lenn lu ko féete kaw mbaa lu ko féete suuf, amul bërëb ndax moo sàkk bërëb njëkk bërëb di am, lam nekkoon ca la ne, du ku ñu sàkk, du ku dara mën a gaw, du ku ñuy yanu mbaa kuñ mën a not ci genn wet. Moom daal nee na boo ci bëggee noppal da ngay wax ne daal lott ci xam ko, nee na mooy xam ko dëgg-dëgg. Ndax amul jamono, amul bërëb, amulu xeet, lépp lu toq sa xel ba nga jàpp ne loolu Yàlla, nee na loolu bokkut ak suñu borom tabaaraka wa taala.
Dama lay waaw léegi waaw.
Maa ngi doon ñëw li xëy na maa ngi jégalu, maanaam docteur Khadim, man bi ma ko waxee barki dem. Dama doon jéem a dajale li nga xam ne moom la sëñ bi wax ci tawxiid. Yàlla dogal Bokkut sax téere yim taalif, waaye li ma dajale ci xasaayid yi man nañ 400 bayit, 400 xët ak nangam.
Macha Allah.
Kon Sëñ Tuubaa moom loolu day firndeel ne moom jàngale na jëmmi suñ borom ak i meloom ak loolu mi ngi ci téere yi. Buñ ci ñëwoon day gën a gudd.
Waaw waaw.
Bu dee yeneen yi ñu war a gëm it noonu ak ni ñu ko war a jàppe. Wax na sax bayit woo xam dafa wax ne léppi tawxiid mi ngi ci. Wax ne na ngeen ko jël, jële ko ci man te fonk ko. Fuuzu bi baytin waxidin qad qaama maqaama jumlatin turi maqaama fi waajibin wa jaizin wa mustaxil awjib ajiz wan fi lladi al aqlu yuxil allahu mawjudun bi gayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujadi. Yàlla na nga xam ne am na te kenn amalu ko te képp ko am moo la amal. Neen loolu mooy gàttaluk tawxiid. Téere yépp loolu lay, loolu rek lay jàngale. Murid yi itam digal na leen ñu fonk tawxiid. Ba muy wax murid bi awwalu waajibin alal murid taxsilu zaadihi min tawxiid la wax. Murid bi li jëkk ci moom mooy jéem a xam, dégg nga, amub yóbbal ci tawxiid. Nee na lu muy jàng ak lu muy jéem a xam mu doog ko caa dolli. Ba tey tariqaam yoonam wi itam da ko teg ci kaw tawxiid. Fi ne bi mu jàngale teggin yi nga xam ne moom la murid bi war di dunde, da caa boole teggini biir yi. Teggini biir yi ba mu koy wax dafa wax ne nag moo gën a mat a fonk, ndax teggin yooyu boo ko ñaawalee suñu borom dalay dàq ci buntam. Te nee na mbugal mi gën a rëy mooy Yàlla dàqee la ci buntam. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab. Daal di wax nag teggin yi nag yépp nag dafa aju suñu borom, mooy misla taarudi qadaihi walaw bi layta aw laalla aw lawla walaw. Maanaam suñu borom def dara, dogal dara, nga naan ak a neexoon mu defe ko nangam ak suñu borom daa waroon def nangam. Nee na loolu ñàkki teggin la sa diggante ak sa borom. Dog maanaam taxaw fi kanam benn dogalub suñu borom rek, nee na loolu dafa bokk ci ñaawal ay teggin sa diggante ak sa borom. Ba tey jéem a wutuk tànn fi kanam tànnuk suñu borom gi, nee na loolu it ba tey ci teggini biir yi nga xam ne moom la ñu war a sàmm ci la bokk. Ak geestu leneen lu may Yàlla, wala ragal ko, wala jàmbat mbindeef. Sëñ Tuubaa mës ta jàmbat mbindeef moom ni nga ko xamee. Ak topp yomb-yomb yi, wala geestu ni ma ko waxee, ak yeneen yu bare bare yoo xam ne lim na ko, ma ngi ca Masaalikul Jinaan.
Léegi waxtu bi dafa jeex. Mën nañoo tënk ni kon jàngale na ko.
Waaw.
Ci jàngale boo xam ne ngir ñu mën koo dund la. Duggut ci ay weranteeg yu mel noonu.
Déedéet.
Duggut ci loo xam ne tamit leeral ko ñi aju woon ci ginnaawam xëy na du yomb te da koy sànkal waxtu. Daf leen a taalifal liñ mën a jariñoo. Dund ko. Mu taalif bàyyi ko fi. Kon dafa amoon pragmatisme. Maanaam moom ñu dund ko la moo ko gënoon a yitteel. Werante bi ak yiñante bi yooyu soxalu ko woon. Wax na tamit li mu bëgg a doon moom. Jaamu Yàlla, liggéeykat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ne ku wax yenn wax yi waxi boppam la, ku jëf yenn jëf yi jëfi boppam la. Waaye moom ay waxam ak i jëfam leer na, dafa mel ne. Taalibe yi tamit jàngal na ñam jamonoonte woon, bind bàyyi fi ngir ñiy ñëw ëllëgam. Kon dafa mel ne mbir yi leer na, yaakaar naa ne.
Amul sikk, leer na naññi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moom mbiram leer na naññi.
Léegi dañoo bëggoon léegi tëj.
Sëñ Tuubaa moom ci moom wax na ne barra anil quddoosu min kulli danas. Mboolem lu dib tër mbaa mu dib safaan mbaa lu jaarut yoon mbaa lu juyoog bëggu suñu borom, loolu bokkut ak dara Sëñ Tuubaa. Lam yanxuni kufrun wala fusuuqu aw shirku naw maa lii adan yasuuqu. Dara lu di kéefër mbaa ab safaan, maanaam mësta bokkut ak dara Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg na nga gis murit bu mel ne man am njuum tey boppam yoo xam ni maanaam matadik doomu aadama moo ko ca sóob, wala mu ñàkk sax ànd ak sagoom. Yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag boo ko bëggee askan murit yëpp mbaa nga bëgg ko askan Sëñ Tuubaa, loolu tooñ gi gën a rëy la. Tooñ gi gën a rëy la. Sëñ Tuubaa daal jaamub Yàlla boo xam ne Yàlla gërëm na ko, ci ak mbaax la nekkoon ba jóge fi. Mbooleem ñim dajaloon jamono itam seeral lañ ko loolee.
Jërëjëf.
Ba tax na koo xam ne yaa ngi koy tuumaal loo xam ne beneen waaye ko def daal, ëllëg da ngeen taxaw fa suñu borom nga te boo layeeg moom mu yey la moom.
Jërëjëf.
Kon mooy gàttal.
nga tàggatoo, nga
Maa ngi jégalu bu baax nag ci ñàkk gi ma ñàkk a nose.
Mbooleem waxtaan wi ak kii bi Sëñ Tuubaa jeexal ci ne wax na ci moom ne ak kiifar sax da koo màbb, bu doon tabax da koo màbb moom ba masale ko. Hadamtu binyata kafuurin wala kufuurin wa fusuq, wax na ko hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq. Yàlla nu Yàlla taas ci barke. Maa ngi jégalu bu baax di jégaluwaat sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Ahmed, waxtaan wi am na solo lool. Tomb yu bare bari tënk nga ko ci. Dafa mel ne daal mbir yi ku bëgg a lëntal yaa bëgg a lëntal, waaye ku xooli lim bind moom waxal ko boppam, dundal ko boppam, wax taalibe yi ñu jaar ci, yaakaar naa ne mbir mi mën naa leer. Ku bëgg a jaxase xel nag loolu leneen la. Kon tawxiid mooy diineem, tawxiid mooy teraangaam, tawxiid mooy am-amam, tawxiid moo nekk ci xolam, leneen nekku ci lu dul tawxiid. Te looy doonut lu ko dab, dafa gën a àdduna rek jógaale ko. Moo tax sëñ Basiru wax ko loolu mu wax ne dafa jóg rek ñëw rek nekk nitu Yàlla. Sant na ko taalibe yi tamit, def ak ñàkk def moo fiy am, bind na ko fi bàyyi fi, dellu ci ak ñàkk ca dellu moo ciy am. Kon yooyu yaakaar naa lu mat a xam la. Ñoo ngi dellu di la sant bu baax a baax, di jéggulu bu baax a baax, di sant tamit ñi àndoon ak ñun ci jotaay bi. Ba beneen jotaay incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.